Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñu ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Bogabio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Chaque semaine dinañ fi ñëw ak moom, mu am ay feebar yoo xam ne dafay am ci réew mi, di dal ay sénégalais, sonnal leen. Mu ñëw wax ci lim ci xam pour mën a indi li nga xam ne mooy participation am ci wér-gu-yaram bu jëm ci sénégalais yi. Tey nag, ginnaaw ba ñu nuyoo professeur, ziar ko, dañ koy poser question ci li nga xam ne mooy mauvaise haleine. Mauvaise haleine, waaw, mosoon nañ ci ñëw mais xaw na yàgg, parce que dafa bëri nit ñoo xamante ni seen gémmiñ ñi dafa am mauvaise haleine. Nag bu ci olof mooy gémmiñ goo xam day xeeñ. Voilà, koo xam ni buy dendagee di wax, gémmiñ gi day am odeur bi ci génn, ba pare mu bañ nekk te du odeur boo xam ni ñam la, mais en permanence odeur buy génn ci gémmiñu nit ki lay nekk. Loolu mooy mauvaise haleine. Ñu bëggoon xam tey, professeur, ki nga xam ne bëgg na mauvaise haleine, maanaam bu fekkee amagu ko mu bañ koo dal, kooku plutôt kooku mooy priorité daal, kooku nan lay def ba mauvaise haleine mu bañ koo am? Suñ jógee ci loolu, après ñu soog a ñëw nag ci ñi nga xam ne dal na leen, su amee ay solution yoo xam ne am na ci yu naturel, yoo xam ne yu bio la, yoo xam ne mën nga leen koo baaxee, après nga baaxee leen ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Pape Mor la, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Comme ni nga ko waxee rek, mauvaise haleine dafa nekk feebar bu doy waar, feebar bu gênant.
Si.
Yenn saa yi sax nga wax ay nit mën la xañ na ko lu bari. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne dal na leen rek, dañuy complexé.
Si si.
Dañuy rus a wax sax, wala liñ bëgg a wax yëpp duñ koy wax, surtout bu ñuy nekk ci mbooloo. Surtout nag koo xam ne da ngay liggéey ci wàllu woo xamante ni da ngay def ay réunion, ay communication ak yooyu. Genre yooyu nga xam ne da ngay jaxasoo nit ñi lu bari.
Di wax ak ñoom.
Di wax ak ñoom. Genre yooyu bu la yooyu dalee da ngay day xaw a doy waar. Mais lu ci mënti am rek dinañ ci joxe quelques remèdes après, incha Allah. Donc li nga xamante ni nag mooy prévention yi nga xamante ni moom wax na nit ñi war nañ ko jël, que moo xam dalagul nit ki wala dal na ko sax, mais prévention la boo xamante ni li ci njëkk moo ñuy wax hygiène dentaire. Donc hygiène dentaire nag mooy que ni gémmiñ gi toujours war na di xeeñ, di kii, di set, ndax xeeñ bi di wàññeeku au moins, même bu dañu di wàññeeku. Mais tamit hygiène dentaire boobu tamit day protéger, day wàññi wala mu dindi xeetu gémmiñ googu. Parce que am na ci ñoo xamante ni, parce que xam nga buñ doon wax mauvaise haleine rek, dañ koy def ñaari catégorie. Am na ñoo xam ni ci gémmiñ gi lay jóge, ñooñu buñ defee loolu dina leen mën a aar. Mais am na beneen bu gën a compliqué boo xamante ni moom ci mbax gi lay jóge, ci biir bi, nga xamante ni cause bi mën na nekk ñu am estomac, wala ñoo xam dañuy am angine di leen faral, wala ak amygdale di leen dal lu bëree bëri, wala yenn xeeti jàngoro biir yi. Yooyu mën na dem ba nga xamante ni moom moo leen indil mauvaise haleine boobu. Léegi nag ñooñu am mauvaise haleine boobu nga xam ne du jugeetul ci gémmiñ gi, mais ci biir bi lay jógee. Yooyu moom day xaw a naqaree saafara, mais du tee dinañ ci ñëw. Mais ki nga xam ne am na mauvaise haleine daal, premièrement li muy def mooy il faut que mu respecter li ñuy wax l'hygiène dentaire, muy brosse, di brosse ay gémmiñam suba ak ngoon au moins pour gémmiñ gi mën a am lu neex, Mën a set.
mën a set.
Mais ci biir brosse gémmiñ gi tamit, il faut mu brosser waale bëñ yi ba mu set bu baax a baax, maanaam dugg ci ruq-ruqaat yi ba brosse ko ba mu set, fi ñam yu dugg ak yu demee noonu. Mais tamit foog muy brosse làmmiñ bi tamit, kaw làmmiñ bi di ko brosser waale tamit day baax. Donc loolu dafay baax. Mais tamit foog muy yëy wala muy lekk loo xamante ni dafa am xet gu neex pour mën di masquer au moins lu demee noonu. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy menthe fraîche, tàngal menthe fraîche wala tàngal jinjeer. Donc loolu pour mu atténuer, c'est-à-dire pour mu wàññi xet gi lay demee. Mais loolu en général li ci ëpp mooy li ñu la waxoon rek, mooy ñi nga xamante ni ci xet gi ci gémmiñ gi la nekk. Mais même bu nekkee ci biir bi tamit, bon, donc am na yeneen garab yoo xam dinañ ci ñëw, mais tamit na mën nay def noonu rek pour mu wàññi odeur bi ci mauvaise haleine. Donc li ci njëkk daal mooy, Pape, mooy que ni nit ki war na di fonk brosse pâte dentifrice am, muy suba ak ngoon. Su ko respecté rek, boobu li ci des moom mën na bañ a grave. Beneen bi muy def bain de bouche. Bain de bouche tamit muy raxas gémmiñam ak yenn liquides yi, lu mel ni carbonate, bicarbonate. Carbonate bi boo ko defee ci ndox, tàngal ko ba mu tàng, bàyyi ko ba mu sedd wala ba mu nugg, nga di ko raxasee gémmiñ gi aussi baax na ci. Donc yooyu bain de bouche yooyu baax na ci. Wala lu mel ni nepp-nepp. Nit ki bu amee nepp-nepp aussi, Def ko poudre. Léegi su jëlee poudre boobu def ko ci ndox, bàyyi ko ba mu teey, muy jël ndox boobu di ko galaxndikoo. Moom it mën na ci ba baax na ci. Donc yooyu prévention la yoo xamante ni baax na ci ki nga xamante ni dafa amee mauvaise haleine.
D'accord.
Léegi même ba ci ñi nga xamante ni dañu amee mauvaise haleine boobu, mën nañuy wut lu mel ni xorompolle. Xorompolle boobu mën nañ koy yëy tuuti, benn xorompolle wala ñaar, di ko yëy noonu, moom it dina changer goût kii bi.
Xorom polle.
Waaw, xorompolle wala jinjeer, tuuti jinjeer noonu. Dina xaw a weex nag, xorompolle bi, jinjeer yëpp boo ko jël dina xaw a weex ci làmmiñ wi, mais baax na. Jinjeer bi tamit da nga jël jinjeer boo xamante ni da nga koy xaw di yëy noonu.
D'accord.
Waaw, yooyu ci gémmiñ gi la yam ci kaw noonu, nga xamante ni nit ki daf koy utiliser pour au moins mu mën a masquer wala mu wàññi odeuru gémmiñ gi.
D'accord.
Loolu aussi mooy kii bi. Léegi nag bu ñëwee ci question bi nga laajoon, muy solution yi, muy yi nga xamante ni moom ki amee am na ko ba pare, moom mën na koy def.
Nga xam ne am na ko ba pare, moo koy faj ba mu deñ définitivement.
Waaw, nga xam ne mën na koy def carrément, à part yi ñu fi waxee noonu nga xamante ni day wàññi xeetu gémmiñ gi ak yooyu, wala bu nekkee ci gémmiñ gi. Mais lu mel ni naanaa, naanaa bu amee naanaa ni jël kii bi nu mu tuddati, naanaa bi, naanaa menthe moo ci gën nag, di ko yëy noonu, moom aussi baax na ci.
Voilà. Waaw. Waaw.
Mais li nga xamante ni nag mooy yi nga xamante ni moom moo ci gën pour ki nga xamante ni dafa nekk ci biir bi wala yu demee noonu, il faut mu utiliser ay huile essentielle.
Waaw.
Léegi bu amee huile essentielle d'eucalyptus, muy xottu butéel bi ñu fi waxee woon, joxe waxoo woon nañ ni ñu koy utiliser, defe naa mën na koy utiliser.
Waaw. Si.
Donc bëgg a xam nu ñuy utiliser huile essentielle, mën nga delluwaat ci yeneen vidéo yi. Donc huile essentielle eucalyptus moom la ñuy wax huile essentielle xottu butéel. Donc nit ki war na ko mën ne am di ko utiliser. Bu fekkee tamit amul huile essentielle eucalyptus boobu, bu mënee am huile essentielle menthe poivrée, mooy menthe bi rek, moom it defoon nañ ci émission. Moom it nit ki bu ko amee di ko utiliser tamit, Yàlla mën na ko saafara. Donc yooyu daal nit ki moom bu ko amee di ko jël, mën na dem ba yooyu bàyyi ci moom incha allah.
D'accord. Loolu yaakaar naa difficile comme yi nga joxe comme solution.
Solution effectivement yëpp disponible.
Mais bu ñëwee ci brosse bi, daa am loo wax lu am solo. Da nga ne muy brosse bëñ yi, di brosse tamit ci ruq yeeg yooyu, brosse làmmiñ bi. Waaw, parce que loolu yaa war nga ci insister, parce que brosse làmmiñ moom, yaakaar naa sama classe bi bariwul lu ñu koy def de.
Ñu koy def, waaw, dañuy brosser.
Bëñ yi rek la ñuy concentré wu pare ci, waaw.
Waaw, effectivement, xam nga mauvaise haleine dafa am parfois li koy causé ay bactéries la. Ay bactéries yi mën na nekk ci les caries dentaires, mën na nekk ci biir bëñ yi, mais am na bactéries yoo xam ne day tege ci kaw làmmiñ wi lay nekk. Léegi nag yooyu nag foog nga koy brosser noonu, làmmiñ bi dañ ko war di brosser.
D'accord.
Maanaam boo amee sa pâte dentifrice, non seulement da ngay brosser bëñ yi rek, di brosse kii, mais làmmiñ bi dañ koy brosse, kaw làmmiñ bi dañ ko war di brosse léegi pour bactéries yooyu mën di éliminer wu.
Bëñ yi, waaw.
Mais boo ko dul def aussi day indi problème. Waaw, ñu bëri nag tàmmuñu tàmmuñu brosse làmmiñ.
Waaw, bëñ rek.
Waaw, mais làmmiñ dañ ko war di, waaw, dañ ko war di brosse, dañ ko war di raxas.
Maa ngi nii kay, benn ci man kay.
Même ki brosse, même ki amul mauvaise haleine sax ba biir man moom tàmm naa ko ba saa bu may brosse dama ciy defaale, da nga koy donc làmmiñ dañ ko war di brosse quoi.
Waaw.
Loolu aussi problème la boo xam ne baaxul quoi. Donc ni ñu war a jëlee suñu yaram, hygiène bi, di sangu ak saabu ak njàmpe, noonu la ñu war a jëlee sunu gémmiñ gi aussi di ko toppatoo, di ko raxas.
Yaakaar naa loolu leer na.
Surtout nag Pape, ñi nekk en couple, surtout ak les couples aussi, parce que sinon boo mën nga lor sa partenaire quoi aussi, te doo ci rendre compte aussi.
Waaw. Ah, sa partenaire am problème boobu nga bañ ko rus a wax rek, wax ko réglé ko, parce que tamit koo xam ne moom à vie ngeen war dem si logique.
Waaw kay.
Boo amee ay défauts yu mu am, da nga ko war a wax muy jéem a juyanti.
Waaw, mi ngi noonu. Ñu jéyanti, waaw.
Waaw, loolu dina si baax. Mais ànd ak nit, ànd boo xam ni dee moo leen war a tàqale, nga gis si moom ay défaut di bàyyi noonu, loolu kenn du ko def, parce que nit matul.
Ñu tàqale, waaw. Bàyyi noonu.
Da ngay de te sax loolu moo tax ñuy sëy bi, loolu da cee bokk, ñuy mottalante. Boo amee ay manquement ci kenn, keneen ki da ko war a wax. Parce que nit des fois liy nekk ci moom mun na ko bañ gis.
Effectivement.
Loolu souvent nit dara day nekk ci moom, moom du ko remarqué. Keneen moo koy gis wax ko, mais moom du ko remarqué.
Gis ko, waaw. Mais am na ñoo xam ne ñëpp meluñu noonu, am na ñoo xam ne mën nañ ko, mais duñ, am na ñoo xam ne mënuñu waaw kay, loolu day am wax foofu.
Waaw, dañu bëri kersa. Waaw, kersa ci couple nag baaxul.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Baaxul. Kon professeur di lay remercier, di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, merci. Incha allah.
Jërëjëf.
Merci.